Auzu billahi samiihil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaara, di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp, bàyyiwun kenn. Boo ko defee rek, niñ ko baaxoo ji defee, daan ko ànd ak sëriñ bi ci téere bii di Laxdari yi. Ñu ne ci daara ji ak doomu daara yi di ko tëral ak mbokk yi nga xam ni ñu ngi koy topp, rawatina groupe Lamine Nasrou Média TV bi nga xam ni mooy groupe sëriñ bi, te mbooloom baree bari nekk fa di fa jàng seen diine. Kon ñu fas yéene ñëw ci buntu tey bi. Passé nañu buntu yu baree bari ba egsi ci tiim, war koo jàng ci seen jotaay diine ak téere bii di Laxdari yi. Kon mbokk yi, tiim di farata ci lislaam, waaye bokk ci farata yi mujj, ndax dafa bokk ci li ñuy wax roxsati saran, maanaam yolomal yi nga xam ni sariya daf koy may nit ci bu demee ba nga xam ni moo fi sës, te nit ki war a joxe ndigalu suñu borom te faaw mu def ko. Lu mel ni amewoo njàpp, sa njàpp toj, waxtu yu jot nga war koo julli, wala sax nga amee janaba te amoo ndox moo sangoo, wala nga nekk ci ab tukki, wala nga feebar te waxtu yu jot nga war koo joxe. Boobaa suñ borom daf lay digal ni la na nga tiim, mu remplacer njàpp, remplacer sangu ba nga joxe waxtu wooyee ba noppi. Nga xam ni mbir la moo xam ni moom tiim mbooleem xeeti yépp, xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ñoo ko ci am. Nga xam ni bari na suñu borom ay yolomal yu may Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci aw xeetam, nga xam ne ku dul moom amu ko. Fi ne bokk na ci boo doon jël asaka, yonent yi jiitu woon, masalan ku mosaana am 1 million, 100 000 francs, 100 000 francs nga ciy génne asaka. Boo mosaana am 2 millions ren ba déwén, 200 000 francs nga ciy génne asaka. Boo mosaa am 25 millions ren ba déwén yoo xam ne dara wàññikuwu ca, 5 millions ngay génne asaka. Te bu dee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aw xeetam ci suñ borom bëggum bëggu xeet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yërëm leen ba bëggu leen a teg dara lu diis te ànd ak dimbali leen. Fi ne 1 million boo ko amoon ren ba déwén nga xam dara toju ca, 25 000 rek nga ciy génne asaka. Noonu la koy toppee ba boo amoon 1 milliard, 25 millions rek nga ciy génne asaka. Dégg nga wax bi? Nga xam ni daa bokk ci ngëneelu suñu borom yi mu defal xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ca, bari na lool ku mosaana def bàkkaar ci xeet yi jiitu, boo xëyee ñépp xam ko, ndax Yàlla dalay weer, soppale doj, mbaa mu def ci yow melokaan woo xam ni mbaa loo jub mu takk, ñu xam ni kii dem mooy ne Yàlla. Te bu tee xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën ngaa def bàkkaar bu nu weng bu rëy, te yàgg sa borom rek ñoo koy xam, te boo ko jéggalu mu jéggal la. Bokk na ci maanaam jàkka. Fi mu ne diine di dul diine Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo jullee te jullewoo ci sa jàkka amoo julli. Maanaam sa jaamu Yàlla yépp ci sa jàkka ji rek nga koy defee, ci église yeeg yu mel noonu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom da ko wax ne ko ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Mu wax ko, bind ko, moom sallallahu alayhi wasallam wax ne Yàlla Defal na ma suuf sépp muy jàkka ba noppi laab. Nga xam ne jullit moo sañ nekk ci marché bi di jaay ba waxtu julli jot mu jàpp lal ci palaasam julli fa. Dégg nga wax bi? Jullit bay nekk ci tali bi lal fa julli fa. Jullit bay nekk ci benn programme ci am mbedd rek lal fa julli fa. Waaye fi ne ku dul moom da ngay dem li ñuy wax mees wala nga dem église wala nga dem waaye sa jaam Yàlla mënoo ko def fu dul sa jàkka. Te ab jullit Yàlla may na ko fépp mu laab ci moom, nga xam ne mën naa nekk ci moom jàkka. Tiim yi noonu la demee. Jullit rek ko am. Nga xam ni suñ borom dina la laabal, nga mën koo jàpp, nga mën koo jaamu saa nga jëfandikoo ndox. Ci leen ñëw moom tiim, ki ko war a def ak li waral mu war koo def ak farata yi ak sunna yi ak ngëneel yi. Amaana ñu indi lépp ci émission bu ci xajee, bu ci xajul yi ñu indi ci des ci mën a indi rek ba beneen yoon ba seenam ñëw insha Allah rabbi. Kon soxna si, bunt yi nga xam ne moom ngeen weesu, jàngal na leen jàpp ak i farataam ak i sunnaam, jàngal leen sangu set ak i farataam ak i sunnaam, jàngal leen ñi nga xam ni ñoom la sangu di war, te mooy ñett ñi nga xam ni kenn ki mooy ki am janaaba, kenn ki mooy ki gis dereeti mbërëk, kenn ki mooy ki gis dereeti wasin ba mu set ci moom. Wax na la janaaba ñaata xaaj la ak nam demee. Bunt bi nga mujjee jeexal moo wax la yin tere aji jàpp ji ak yin tere ki jàppuwul ak yin tere ki nga xam ni dafa amee janaba. Moom nga jeexal nag léegi nag bisimilah ci tiim. Mu ni la faslun, ab bunt la bu lay jàngal fi tayammumi, ci tiim. Wa yatayammamu, dana tiim, almusaafiru, aji tukki ji, fi gayri maasiyatin, ci lu dul moy, wal maridu, ak aji feebar ji. Ki nga xam ni daa jàpp aw yoon tukki, tukki bu sori, wala ki feebar nga xam ni ndox a ngi fi waaye daa feebar, mënu koo jëfandikoo, kooku lañ may mu tiim. Li faridatin, ñeel farata, tiimal farata, aw naafilatin, wala mu tiimal naafila. Dégg nga wax bi? Nga ne ko kon ki tukki rek moo am droit tiim ak ki feebar rek? Mu ne la déedéet, pourtant même ki tukkiwul nga xam ne mi ngi këram, même ki wér nga xam ne dara jotu ko, moom it mën naa tiim, waaye ci condition. Moo tax mun na wa yatayammamu, dana tiim, alxaadiru, aji teew ji, yaa ngi dégg, asaxiixu, aji wér ji, lil faraay di ñeel farata. Ah, kii demul fenn, mi ngi këram ba noppi dara jotu ko, amul feebar buy bañ ndox mu sedd wala yu mel noonu. Kon li tax muy tiim, mun la isaa xaafa, ñeem ragal na, xuruja waxtiha, génn waxtu wa, maanaam waxtu wa paase. Xam nga waxtu julli dafa am ay muxtaar, am ay daruriya. Dégg nga wax bi? Muxtaar mooy waxtu yi nga xam ni maanaam ci lañ taamu ku ko julli. Muxtaar bi boo xasee paase ba daruriya, ba nga dugg ci daruriya, boo jullee da ngaa fay, da ngaa fay. Dégg nga wax bi? Jullootee ci waxtu wi. Ni Yàlla wax ci Alxuraan yi: inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban mawquuta. Nga xam ne julli gi da nga koy dàkk ci waxtu wi, loo mën a nekk ba yeexe ko, bu jàllee nga nekk ci daruriya, boo jullee da ngaa fay. Léegi nag yow tukki woo ba noppi feebaroo, waaye amoo ndox moo tiime, ndox manqué na. Nga xam ne yenn ci téere yi dañoo wax ni 30 kër yi la wër, dégg nga wax bi, boo doon compter 30 kër, ñii ni sax sa ndeyjoor ak sa càmmoñ, bët saalum, bët gànnaar yépp, nga xam ne ñoom ñëpp kenn amu ci ndox, robinet daa tëj fépp, kenn amul ndox moo jàppoo. Dégg nga wax bi? Fi ne bu fekkee amul sa kër rek bu ci yem, Demal nga génn laaj kër gi nga dendeel ka ca topp, demal ñaani fa. Mun la ne bërëb sàngam ab teen nga fa, dem fa. Dégg nga wax bi? Ba nga xam ni lu mat 30 kër ci la war fépp la ndox maase ñàkk, te boo yeexee tuuti waxtu yu paase, boobaa nag yow tiim war na ci yow. Nga xam ne yow wér nga ba noppi, yaa ngi sa kër toog, waaye ñàkk ndox moo la ci dugal. Dégg nga wax bi? Moom la Alxuraan di wax, jàng ngeen ko ci suratul Maida: yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wa amsahu wa arjulakum wa in kuntum junuban wa in kuntum marda aw ala safarin. Mi ngi noonu. Aw jaa ahadun minkum minal ghaa'iti aw lamastumu nisaa, da ngay wax ca kaw, falam tajidu ma'an fa tayammamu sa'idan tayyiban. Dégg nga wax bi? Nga xam ni dangaa feebar wala nga tukki te amoo ndox, wala nga jaxasoo sa soxna te amoo ndox, boobaa nag fa tayammamu, na ngeen tiim, waaye sa'idan tayyiban, pàkk bu laab. Na ngay tiime nag mooy famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum, seeni loxo ak seeni xar kanam ngeen di masa. Dégg nga wax bi? Mu ñu la nag kon wax na la kii tiim. Waaye tey moom dana tiim almusaafiru, aji tukki ji, fi xayri maasiyatin, ci lu dul moy, nga xam ni tukki bi mooy Yàlla taxu koo jóg. Wal maridu, ak aji feebar ji, dana tiim li faridatin, ñeel farata, aw naafilatin, wala mu tiimal naafila. Ba ci ki tukkiwul sax te feebarul it mën naa tiim. Mu ñu la waaye te yammamu, dana tiim alxaadiru, aji teew ji, asaxiixu, tey aji wér, lil faraidi, ñeel farata, julli farata. Léegi nag dalay wax faratay tiim ak jàngale nu ñuy tiime. Man ngeen ko tiim? Boo koy def nii ngay def, xoolal ci pàkk nag bu làpp ngay tiim. Pàkk bu làpp nga xam ne suuf lay doon, xeetu suuf bu mën a doon baax na, waaye bu ca loxol doomu aadama xasee dugg bokkatul. Suuf su jaxasoog ciment mënatu la tiim. Fu ñu karole comme nii mënatu la tiim. Ab ban mënees na caa tiim. Dégg nga wax bi? Wala xeeru tiim yi, même xeeru carrière yi sax mën naa tiim. Dégg nga wax bi? Ndax yooyu ci suñ borom la jógee direct te doomu aadama defagu ci dara. Waaye bu ci doomu aadama xasee dugal loxoom ba modifié ko rek, bu boobaa mënatul tiim. Dégg nga? Deful tiim ci gàncax, ñax, deful tiim ci basang, deful tiim ci sijaada, deful tiim ci gazon. Des na tiim ci xeetu suuf suñuy wax doj yu ñuy wax neige. Li day am ci dëkk Europe yi, nga xam ni dañuy xëy jamono bi muy neige day jàpp seen bunt yi, ba nga xam ne bu ñu xëyee, bu ñu ubbi bunt bi, dañuy jël martu dóor ko ngir mu bàyyi. Yu mel noonu ba tey mënees na caa tiim. Dégg nga wax bi? Ak ban ak yu mel noonu. Léegi nag booy tiim, pàkk bu laab ngay am, mooy suuf su set, suuf si nga xam ne amul benn sobe wala doj boo mën a tiime. Bisimilah. Xoolal, boo jëlee sa loxo nii, da ngay yéene, fas yéene tiim ngir joxe waxtu wi, waxtu wi nga xam ne moom nga jublu. Bu fekkee ni janaba ngay tiimal, nga xam ni janaba nga amee, da nga war a sangu sangu farata yow doogu mën a julli, te ndox amul wala am nga ndox waaye wéroo, kon yow janaba ngay tiimal. Bu boobaa da ngay yéene waale janaba ji. Dégg nga wax bi? Boobaa da ngay yéene waale janaba ji ngay tiimal. Wax naa la nag ne la maanaam yéene kenn du ko wax ci làmmiñ, dañ koo sib. Yenn saa salaam mësu koo def, tudd yéene ci làmmiñam, saaba yi kenn mësu ko cee def. Yéene looy fas sa xol la, pas-pas la booy jàpp sa xol, nga xam ni sa xol, sa diggante xol ak sa xel lay nekk, ñoom ñaar ñoo koy dund. Dégg nga wax bi? Làmmiñ moom tudd Yàlla ak la ca des lay def la ngay wax, waaye yéene danga koy fas ci sa xol. Dégg nga?
Léegi nag boo yéenee ba noppi, bismillah, nga daal di jël sa loxo nii, daal di dóor ci suuf si. Dóor ndànk nag lay doon, dégg nga? Waxul dóor bu kii, ndànk rek na simple, dégg nga? Boo nee nii ba nga xam ne taq na, bu dee ci doju tiim bi nga yor nga raay ko ci nii, dégg nga? Daal di yëkkati say loxo nii, yaa ngi gis, bismillah, fëgg fëgg bu yem, nga xam ne bu fekkoon suuf si da cee taq lu bari wàññeeku na, waaye wàññeekuwul carrément ba jeex, des na tuuti, dégg nga? Boo fëggee nii tuuti ñetti yoon, daal di jël sa loxo teg fii, bismillah, gis nga nii ngay def, nii, nii, gis nga, nii ba fii. Sa loxo nag doo ko teggi benn yoon, doo ko teggi. Boo ñëwee ba ci conte yi nga def nii, wala teg fii sa loxo, def nii, gis nga, ba tey doo bàyyi, def nii, nii, gis nga, ba tey doo bàyyi, def nii, xalal baaraam yi nii, gis nga, xalal baaraam yi, gis nga, gis nga, doo teggi ba tey. Nii ngay defaat, lëkkale ko nii, jàpp nii, jël bi def nga ndeyjoor pare, yaa ngi ci càmmoñ bi, gis nga, ba ci conco yi nga def nii, gis nga, xalal baaraam yi, xalal baaraam yi, jeex na. Nga daal defaat, laalaat ndànk, yeesalaat dóor bi ndànk, dégg nga, daal di raay sa kanam, dégg nga wax bi. Kanam gi nag moom ngay njëkke, gis nga ko, kanam gi ngay njëkke, maanaam kanam moo jiitu. Xam man damaa def loxo nii ba noppi doog a def kanam, waaye kanam ngay jiite ba noppi, moom ngay njëkk a def, ba noppee doog cee teg loxo comme ni ma ko defee sànq. Ba noppi sa kanam, maanaam guddaay bi ak yaatuwaay bi, xam nga kanam, guddaayu kanam mi ngi tàmbalee ci fi karaw gi sax fi mu yem ba ci sa ron sikkin, bala ngaa àgg sikkin bi nii, dégg nga wax bi, ci suufu tuñ yi. Yaatuwaay bi mi ngi dale ci ker nopp yi, dégg nga, fii ba fii, dégg nga wax bi. Boo defee nii, fëgg nànk, def nii, gis nga, def nii, xóot-xóot yi, yii, gis nga, def nii, gis nga, yii baax na, jeex na. Waxul na nga koy baamu fi ne boo nekkee la wax ni boo koy baamtu lu bari ci kanam gi di raay ak raayaat, tiim gi day yàqu. Maanaam foo romb rek romb nga ko, dégg nga, tàmbali sa jë ba ci sa fii, tàmbali ci kër nopp yi ba ci fii, diggante bi nag xóot-xóot yi ci nekk yépp danga koy masaawaale. Léegi nag boo defee kanam ba noppi nag ci ngay def loxo bi nii, ni ma defoon sànq, dégg nga wax bi, kanam mooy jiitu, après nga def loxo, dégg nga, ci pàkk bu laab noonu la ñuy tiime. Léegi nag mu lay wax faratay tiim. Bu faraidu tayammum, faratay tiim, an niyatu mooy yéene, mooy yéene, jàppal bi ci njëkk. Ak lan mu ni wasaidu taahiru, ak pàkk bu laab. Pàkk bu laab kon fu ñuy sikk sàkk ba xam dañ faa saw yu mel noonu moom bokkutul. Wa masxal wàcce, ak raxas ak masaa sa kanam, mooy ñetteel bi. Wa masxul yadayni, ak masaa sa yaari loxo, ilal ku'ayni, ba ca tikki jara ya, ba ca tikki jara ya. Tikki jara ya mooy fii, maanaam masaa gi ngay masaa sa loxo nii ba ci sa tikki jara fii, loolu maanaam xam kon doo tàmbalee fii, xam nga, maanaam fii ngay tàmbalee. Waaw, masaa gi ngay tàmbalee fii ba ci sa tikki jara, loolu farata la. Dégg nga wax bi, nga jàll ba ci sa conca. Fi ne li ci yéeme mooy maanaam li nekkoon farata, xam nga bu dee ci tikki jara yi, bu dee ci jàpp sunna la fa. Dégg nga, maanaam masaa sa loxo ba ci sa tikki jara bu dee ci jàpp sunna la fa, masaa sa loxo ba ci sa conca bu dee ci jàpp farata la fa.
Bu dee fii nag masaa sa loxo ba ci sa tikk jara sun farata lay doon. Dégg nga, masaa sa loxo ba ci sa conca bi sunna lay doon, sunna lay doon. Maanaam la doon farata fee moo ne fii sunna, la doon fee sunna doon fii farata. Dégg nga, wa darbatul ardi ak dóor suuf al ula bu njëkk ba, dóor suuf bu njëkk ba, maanaam premier dóor bi ngay njëkk a dóor farata la. Wal fawru ak gaaw, ak gaaw maanaam lëkkale ko farata la. Wa duxulul waxti ak tàbbik waxtu wi, tàbbik waxtu wi maanaam bàyyi ba waxtu wi jot. Dégg nga, comme nii nga xam ne timis ngi jot jot jub si jotagul nga tiim di xaar di xaar di xaar di xaar di xaar farata, di xaar timis jot nga julli ko, déedéet, moom waxtu wi day jot nga xam ne noddukat bi mi ngi ci jàkka ji di nodd. Dégg nga, nga xam noddukat bi dugg na ci jàkka ji ba nodd ba nodd ba nodd ba noppi. Watti saaluhu ak jokkale ko bi salaati ci julli gi farata la, jokkale ko julli gi. Dañoo wax ni maanaam diggante tiim ak julli bu fekkee am na lu ci lu fay xaj, maanaam ayatu kursi diggante bi ñu jàng fi ayatu kursi wala yetti faatiha, xam nga loolu bëriwul, ayatu kursi benn ayatu kursi wala ñetti faatiha nga xam ne waaw du mat sax 3 minutes, waaw une minute. Te luy tax mu sóoraale loolu maanaam ki nga xam ni amul xeer wu mu tiimee, nga xam ne nekkul ci jàkka ji, day tiim ci biti daal di wax dugg ci jàkka ji ci diggante boobu, nga xam ne boo ci doon jàng faatiha wala benn faatiha ñaar mu jeex. Dégg nga, waaye bu dul loolu duñ la ko may. Dégg nga, boo tiimee ba noppi rek da ngay daal di kàbbar. Bu fekkoon ni da ngay ànd ak imaam, da ngay bàyyi ba kiy liqaam di liqaam. Dégg nga, bu imaam taxee ba ni bisimilah ci ngay tiim, nga xam na nga noppi rek kàbbar yow fekk imaam ci julli gi. Kon dafa bokk ci farata yi tàbbi ci waxtu wi ak jokkale tiim ak julli gi, wasaayidu ak pàkk. Bu nee pàkk nag basang ak karoog yépp dàqu na. Léegi nag mu ne jàngal pàkk, mu ne la wasaayidu pàkk huwa moom ak turaabu suuf la. Dégg nga, wattuubu ak suufu ndóobaa ndóob xeetu suuf la. Wal xajaru ak doj, doju xeer, doju raay yi wala doju dënn yi, dégg nga wax bi, wala xeeru carrière yi mën naa tiim. Wasalju ak nees, nees mooy yi ma la waxoon sànq, nga xam ni Europe ak yooyu lay njëkke. Mën naa nekk sa buntu oto, boo xëyee pour tijji ko rek da ngay am problème. Wal xat-xaadu ak ban buy rémbi rémbi, ban buy rémbi rémbi mooy ban boo xam ne dafa xaw a tooy, ban boo xam ni dafa xaw a am tuuti ndox. Léegi nag fii ulama yi dañ ci taxaw, ndax comme que ban buy rémbi rémbi la, ñu ne kon dañ ciy def jaffa ak xafa. Dégg nga, maanaam oyofal wala fendal, oyofal wala fendal. Maanaam bu fekkee da ngaa ñëw tàpp sa loxo yi noonu jug, sa loxo yi day tooy, boobaa boo laalee sa kanam daa mel ne da ngaa jàpp. Moo tax nee nañ benn da ngay boo fekkee ban bi rémbi rémbi nga xam ne dafa xaw a tooy, boo tàppee sa loxo ba noppi ba yëkkati, da ngay xaar tuuti mu fendi. Dégg nga, nga doog a sërëm sa kanam, boo laalaatee xaar wa ilaa nga laal sa cati baaraam rek boobaa. Dégg nga, boobaa tuuti ngay laal rek daal di fëgg, daal di tiim, masaa sa kanam ak sa loxo. Dégg nga, ndax ban bi rémbi rémbi la, leer na. Wanahu zalika ak yu nduroog yooyu, ak yu nduroog yooyu ci lañuy mën a tiim. Wala yu juusuru dagan tiim bil gisi ci laso, ci laso almat booxe bu ñu togg, maanaam peinture bi kenn du ci tiim. Wala asiiri ak basang kenn du ci tiim. Wala xasabi ak gàncax, dégg nga wax bi, kenn du ci tiim. Wala xasiisi mooy sijaada wala tapis yu mel noonu rek, Dégg nga wax bi? Yooyu yëpp kenn du ci tiim. Wa nahwihi ak yu duroog moom. Yooyu yëpp kenn du ci tiim. Kon lépp loo xam ni basang la, wala sijaada, wala gàncax, wala gazon, wala karo, wala ñu pentir ko, bu ñu ko xasee pentir, may ma ne maanaam kenn mënatu caa tiim. Dégg nga ci. Léegi nag mu ñu la wa ruqisa yoromaleef na lil maridi ñel aji feebar ji mu tiim fii ahaitil xajar ci làkkub dojam, làkkub dojam, làkkub dojam, wattu bi ak suufu ndóobaa ndóob, xeetu suuf la. Sa làkkub doj maanaam mooy sa miir bi, bu fekkee ne dañ ko tabaxe ban, ban xam nga soxna la suufu ban mënees na cee tiim. Wala ay jamono mag ñi daan nañ fexe ba ci seenu xereñ ba suuf am nañu ko daan tayee ba tabax ci bâtiment. Dégg nga soxna Maguette, bu fekkee ni maanaam miir bi ban la te yow da ngaa feebar ba mënoo jug fi nga tëdd, amoo ko la jottali suuf te waxtu wi jot na, yoroo xeer woo tiime te waxtu wi jot na, bu boobaa mën ngaa tiim ci sa làkkub doj, mooy fi nga tëdd lal sa matelas su ndaw, basang yi nga dendeel, maanaam miir bi nga dendeel mën nga caa tiim. Dégg nga wax bi? Waaye nag ci kaw pentiruñ ko, bu nga xasee pentiru moom mën a too caa tiim. Dégg nga? Moo tax mun la illam yajid ñem amul mun naawee leen ku ko jottali xayruhu ku dul moom, nga xam ne kenn ku ko dej ku ko jottali suuf wala xeer nekku fa. Yaakaar naa foofu dina baax. Dégg nga wax bi? Boobaa kooku dina mën a tiim ca miir boobu. Léegi nag tiim nga xam ni dina la ko wax ci kanam, damay yem fii, waaye dina la wax sunna yi, te mooy yeesal pàkk ngay yeesal pàkk ci sa ñaari loxo, masaa ngay masaa diggante li nekk ci diggante ñaari tekki jara yi, mooy sa conco ba ci sa, dégg nga, waaw, sa tekki jara ba ci sa conco, dégg nga, ak toftal gi nga koy toftale, yooyu mooy sunna yi. Ngëneel yi mooy bisimilah, bala ngaa tàmbale nga wax bisimilah, dégg nga, njëkk sa ndeyjoor dokkee sa càmmoñ ci ngëneel yi la bokk. Jiital bitib xasab ba ala baatinihi ca biir ga. Xas, xam nga xasab moo nekk nii, biti gee nekk nii, biir gee nekk nii, nga tàmbulee nii bitib xasab, ala baatinihi ci biir gi, lii mooy biti bi, lii mooy biir bi, loolu ngëneel la. Ak jiital li war a jiitu, dégg nga wax bi, mujj li war a mujj, loolu it ci ngëneel la bokk. Wax na la ci biir ci buntub tiim ni la li koy firi moog li firi njàpp ñoo yem rek. Fi ne boo tiimoon ba noppi bay dem ci jàkka ji, ci diggante bi nga ngelawal yàqu na, da ngay tiimaat. Lépp luy toj njàpp rek boo tiimee ci diggante bi nga julli nga def ko, tiim nga yàqu na. Wax na la ci biir ñi la deesul julli ñaari farata ci benn tiim. Ñaari farata deesu ko julli ci benn tiim. Maanaam moom kon bal la wax ni wenn rab rek la mën a rey. Dégg nga wax bi? Maanaam fi ne su ma lay misaal tiim, tiim dafa mel ni attestation. Xam nga attestation? Xam nga ko? Xanaa moo oto? Xam nga permis? Dégg nga wax bi? Maanaam tey ji bu fekkoon da ngaa am sa permis mu réer, te fekk yow yaa ngi dëkk masalan Ndakaaru, sa permis réer, da ngay dem ñu defal la attestation, ñu attesté la. Dégg nga wax bi? Léegi nag nga dem Ndakaaru, bu àggee bu fekkee yàpp nga sa numéro permis, bu àggee nga dénoncé ko, ñu defar, ñu daal lay defaraat beneen permis. Dégg nga? Waaye bu permis ba xasee, boo xasee jot ci permis ba, wala boo xasee dem ba dénoncé ko, maanaam attestation boobu moom jeex na. Tiim mooy attestation. Sa jàpp dafa toj te amoo ndox, wala amoo ndox waaye dangaa feebar, wala nga tukki te faaw nga joxe waxtu wi, boobaa suñu borom dalay defal attestation. Dégg nga wax bi?
Ni ki am permis te permis am réer, dégg nga ci, wala ki am assurance, assurance am réer te mu war a voyage, mu dem ñu defal ko attestation yu mel noonu. Loolu noonu, loolu maanaam noonu la tiim mel ci biir njàpp ak sangu. Moo tax moom doo ci julli ñaari farata, benn farata rek la mën a julli. Mu ne nag ku tiim ngir farata dagan na mu naafile ci bu noppee. Maanaam bu fekkee da ngaa ñëw tiimal julli timis, boo noppee mën nga caa teg ñaar rakk timis ya ngay naafile, wala ñeent rakk ya ngay naafile, wala juróom-benn rakk ya, mën nga ko caa teg. Dagan na it bu noppee mu laal téere, dagan na mu laal téere alxuraan, dagan na mu tawaaf ca kaaba gi, dégg nga, dagan na mu jàng ca alxuraan, waaye nag ci kaw mu yéene waale ko ca. Bi nga yéene julli, dégg nga, da nga ni ma fas yéene julli faratas, dégg nga, sa xol yéene waale ci boo noppee jàng alxuraan, yéene waale ci boo noppee tawaaf kaaba gi, dégg nga wax bi, ak yu mel noonu. Waaye yooyu yëpp nag day jokkale ko ak julli gi boo noppee, maanaam boo noppee julli gi rek da nga ciy teg yooyu, du génn waxtu wa, dégg nga wax bi. Naafila yëpp mënees na koo tiimal, maanaam mën ngaa julli 100 rakk ci benn tiim ci naafila, waaye farata moom mënoo ko. Mu ne la nag ku julli gee ba nopp tiimal gee gi, nga xam bi muy julli gee dafa tiim, dagan na ba noppee mu teg ci safaak witar, waaye nag du ko yeexe, du ko yeexe, da ko ci toftale. Waaw, day tegaloo. Bu fekkee da nga amee janaba di ko tiimal it, da nga ko ci yéene waale. Dégg nga wax bi, bunt bi jeex na, loolu mooy bunt bi. Kon bisimilah. Wa yatayammamu, dana tiim, almusaafir, aji tukki ji, fi xayri maxsiyatin, ci lu dul moy, ci lu dul moy. Wal maridu, ak aji feebar ji dana tiim, li faridatin, ñeel farata, aw naafilatin, wala naafila. Ba tey wa yatayammamu, dana tiim, alxaadiru, aji teew ji, asaxiixu, te aji wér, nga xam ni tukkiwul, feebarul, dana tiim moom it, dana tiimal lil faraidi, ñeel farata. Waaye ida xaafa, ñeem ragal na, xuruja waxtiha, génn waxtu wa. Wax ma dégg.
Wa yatayammamu, dana tiim, al musaafir, ñeel aji tukki, fi xayri ma'siyatin,
Micro bi.
Wal mariidu.
Baax na.
Li fariidatin, ci farata, aw naafilatin, wala naafila. Wa yatayammamu, dana tiim, alxaadiru, ñeel aji teew ji, as-saxiixu, te aji wér, li faraidin, ci farata, iza xaafa, ñeem ragal na, xuruja waxti, génn waxtu.
Xuruja waxtiha.
Xuruja waxtiha, génn waxtu.
Déggal ko noonu. Waxal soxna.
Wa yatayammamu, dana tiim, al musaafiru, aji tukki ji, fi xayri ma'siyatin, ci lu dul moy, wal mariidu, aji feebar, li fariidatin, ñeel ak farata, aw naafilatin, wala naafila. Wa yatayammamu, dana tiim, alxaadiru, aji teew ji, as-saxiixu, aji wér, li fariidatin, ñeel farata, iza xaafa, ñeem ragal na, xuruja waxtiha, génn waxtu.
Bismillah. Léegi soxna Maguette, tiimal ma xool. Nu ñu koy defee? Da ngay yéene. Waaw. Boo yéenee ba noppi, fooy tiim, ci karo bi wala ci sijaada gi wala ci suuf? Suuf rek.
Wala ban.
Wala ban. Ak lan? Wala xeer.
Wala xeer.
Aca bismillah. Da nga naan da ngay tàpp ni ñetti yoon ci suuf. Waaw, waaw. Waaw.
Def.
Sa karaw fu mu tàmbalee? Foofu la war a commencé de. Bu fekkee ne foofu la fi nekkoon, boobaa xoolal, Kii bi da nga koy dindi, da ngay aj sa kii tuuti. Yow fi ne ci jëbi nga commencé. Fii caxawaayu karaw gi nii, foofu ngay tàmbalee. Xóot xóoti nii, indi ko. Waaw, doy na. Foo jaar ak jarul jaaraat. Waaw kay, xoola ba ci ker nopp yi nii, gis nga guddaay bi fii la ba fii, yaatuwaay bi fii. Aci bismillah, léegi nga daal di yeesalaat. Waaw. Xaalis baaraam yi, xaalis nga baaraam yi. Waaw. Baaraam yi nii, benn par benn. Jeex na. Soxna, bismillah, defal ma xool. Dañu koy def mu leer ndax ñi leen di ñu koy ñu ciy jàngale. Léegi yow looy tiime? Looy tiime, soxna? Xeer rek nga am, xeer rek ngay tiime wala suuf wala ban, suuf su laab. Aci bismillah. Waaw. Waaw. Xóot xóot yi. Waaw, maanaam fi ne wax naa la, waxoon naa sànq, foo jaar daanaka jar nga fay jaaral. Foo xasee ji romb ja, da ngay wàcc ñëw nii, xóot xóoti bët yeeg bakkan yi, dégg nga, ñëw nii ci kër nopp yi, fii lay yem. Acca bismillah. Waaw. Xalal baaraam yi. Àggul, àggul conce yi. Nga teel bàyyi boo ñëwee ba nii. Waaw, waaw, day àgg foofu. Léegi boo noppee, lu ci topp? Da ngay dem toog di xaar julli gi wala looy def? Boo la neexee mën ngaa toog 5 minutes doo ko julli wala dem kàbbar julli. Waaw, mooy jokkale ko ak waxtu wi. Kon bismillah, seen bind ngi noonu, bindub tey ci Laxdari yu buntub tiim. Beneen yoon insha Allah rabbi ñu indi di ci des. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen émission waxtaanu diine ak Laxdari yi, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.